Alors dañuy ànd ak yaay Koumba Ndiaye.
Congé ah.
Yaay waa dafa dem congé.
Ok, d'accord.
Diaw dafa dem congé. Mame Biram Diouf bëñ bay metti.
Ah, Mame Biram.
Waaw, loolu mooy information yi. Alors, de quoi est-il le nom? Tey dañuy dem ba Biafra, benn koñ bu nekk foofee ca Thiaroye Gare, ànd ci ak yaay Koumba Ndiaye.
Ñu ngi lay nuyu di fay ñi nga bokkal plateau, di nuyu aussi téléspectateurs yi ñuy seetaan. Yéen a ngi seen rubrique De quoi est-il le nom? Tey ñu ngi fii ci Thiaroye Gare, ci quartier bu ñuy woowee Biafra. Léegi nag dañuy dugg rek laajte askan bi ñu fi fekk, ñi fi dëkk, ñi fi liggéeyee, lan lañ xam ci tur bi, lan moo waral ñuy woowee fii Biafra. Topp leen. Asalaamaaleykum. Sëñ bi, nuyu naa la.
Ça va, ñu ngi lay fay.
Ma bàyyi la nga présenté wu.
Man maa ngi tudd Pablo. Juddoo Amdalaay Biafra. Di liggéey ci mairie bi.
D'accord, Pablo, lan moo waral ñuy woowee fii Biafra? Tur bi fu mu jógee?
Waaw, xam nga quartier bi sunu papa yi ñoo fi nekkoon, mu tuddoon Amdalaay. Mais équipe bi biñ ko créé, ñu xool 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 xool, parce que ñëpp ñu ngi ko jëlee ci histoire Biafra au Nigéria. Mu amoon benn quartier bu tuddoon Biafra au Nigéria, foofu lañ ko jëlee indi ko fii, parce que conséquences yi amoon foofu dañ ko gisoon mu répété ko suñu quartier bi. Moo tax ñu jël Biafra boobu tuddee ko suñu quartier bi. Suñu papa yi nekk fi ak suñu mag ñi nekk ci ba heure bi tey.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, merci bien.
Asalaamaaleykum papa, nuyu naa la.
Maa ngi sant Yàlla.
Ma bàyyi la nga présenté wu. Tur beeg sant bi.
Man Mor Sour laa tudd. Mor Sour.
D'accord, Mansour.
Mor Sour, Mor.
Mor Sour.
Mor Sour.
D'accord papa, dañ la doon laaj rek lan moo waral ñuy wooyee fii Biafra, tur bi fu mu jógee?
Biafra de ñu ko li tax tur bi fi mu jógee, ci li ma xam, ku ñuy wax Gululu moo ne woon fii, moo tudde Biafra Biafra ba tur loolu jàll ba ñaan ko Biafra. Waaw, loolu daal xam naa ko ci.
Jërëjëf papa. Asalaamaaleykum sëñ bi, nuyu naa la.
Ma lay ziar.
Ma bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, man la Mor Mbaye, nekk fii Thiaroye, nekk ci garage bi.
D'accord Mor, ñu ngi quartier Biafra. Tur bi nag fu mu jógee?
Tur bi, waaw, li paa bi wax rek. Benn bambara bu nekkoon fii bu tudd Gululu moo fi nekkoon, tuddee ko loolu si liñ jàpp, li paa bi wax.
Moo ko tuddee.
Moo ko tuddee Biafra.
D'accord. Asalaamaaleykum papa, nuyu naa la.
Ah, ñu ngi sant.
Baaxee ma tur bi.
Assane Fall.
Papa Assane, ñu ngi quartier Biafra.
Waaw.
Dañ bëggoon xam rek cosaanu tur bi, lu waral ñu tuddee fii Biafra.
Ah, Biafra daal, ñun liñ ci xam, génn góor gu ñuy wax Gululu moo dëkkoon fii Fallou Warga bi. Ah, dégg naa daal moo ko tuddee woon, moo ko tuddee Biafra. Waaw, ñun daal loolu lañ ci xam moom, waaw.
Papa, jërëjëf. Ñoo ko gisandoo, dafa mel na waa Biafra ñoom xam nañ seen cosaanu tur bi fan la jóge. Mais léegi nag dañuy dem seeti suñu personne ressource comme ni ñu koy defee rek. Suñu waxtaanee ak moom, moom dinañu indil ay information yu wóor dan moo waral ñuy woowee fii Biafra. Topp leen. Comme ni ma leen ko waxee woon sànq, léegi ñu ngi ak sunu délégué de quartier bu Biafra. Dañuy nar a waxtaan ak moom, moom rek dinañu indil ay leeral ci lan moo waral quartier bi ñu tuddee ko Biafra. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga présenté wu.
Man maa ngi tudd Khadim Dieng, nekk délégué de quartier Biafra Amdalaay 1A.
D'accord Khadim, ñu ngi quartier Biafra comme ni nga ko waxee léegi, lan moo waral tur bi Biafra?
Waa Biafra nag, li waral tur bi moom mooy dañoo amoon suñu benn grand boo xam ni instituteur la woon, mu tudd monsieur Mboup. Boo déggee monsieur Mboup bi nag, ñu bari damay bañ ñu jaawale ko ak Mboup bi fi nekkoon maire, mais bokkuñu. Kooku monsieur Mboup la tuddoon, mais instituteur la woon. Mu nekkoon quelqu'un boo xam ni aussi ressemble la woon, nit ñi dafa toog di fa fréquenter. Mu tombeek la guerre du Biafra bi amoon Nigéria. Léegi bi mu tombeek moom, comme chaque heure, chaque ngoon fa la ñuy toog di waxtaan. Après ci loolu ci la ko seen benn copain ni ko da nga xaw a nuroo ko général bi nga xam ni moom moo jiite fële guerre bi nekk Nigéria, ñu koy wax Ojukwu. Léegi bi ñu koy waxee Ojukwu nag, ci loolu mu ne kon léegi nom quartier bi dañ koy jox le nom de Biafra. Nom Biafra foofu la jóge. Waaw, ci loolu la jóge. Nañ bi mu jógee ci loolu nag, dafa amoon benn guerrier bu ñu doon wax Gululu aussi bu nekkoon ci quartier bi. Boo xoolee moom moo gën a pérenniser nom bi, moo tax foo tourné dégg ñu naan Biafra Biafra. Ñu bari sax dañuy wax ne Gululu moom moo ko génne, mais c'est pas Gululu, c'était un instituteur bu ñuy wax monsieur Mboup.
Moom ci quartier bi la nekkoon, nit ñi di ko fréquenté, mais Gululu rek c'est nekkoon benn guerrier boo xam ne ci koñ bi la nekkoon, ci quartier bi la nekkoon. Comme dégg nañu ñaan Biafra, noo bi xas na génn, moom moo ko gën a préliser léegi ba nga xam ne après foo tourner dégg Biafra, Biafra bi.
Mën nañ xam quartier bi ban at lañ ko sanc?
Waaw, quartier bi ñu ngi ko sant côté 1978 yooyu la ñu wax, waaw, d'après les informations yi ma am.
Am na solo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf, di leen gërëm yéen tamit seen taxawaay, jërëjëf.
Kon di jaajëfal aussi sama caméraman bi Laay Aan. Lii leen leen indiloon ci seen rubrique De quoi est-il le nom? Di leen jox dig daje incha Allah ba ëllëg ci beneen gox wala ci beneen bërëb. Merci.
La gërëm bu baax baax Yaay Kumba. Bu ñu ne Biafra nag, mu nekk koñ bi nga xamante ni koñ bu emblématique la, Pape Fara, au niveau donc de Thiaroye Gare. Di nuyu suñu mbokk téléspectateurs yu ñuy seetaan donc ci banlieue bu Dakar.
Waaw, mu nekk noonu ci diwaanu banlieue bi, tur la boo xam ne bu mag. Ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci banlieue bi xam nañu Biafra, di ko bàyyi xel nag, ndax nag quartier bu populaire la bu mag. Kon ni ko waa ji waxee rek, ci wàllu gëstu, tur bi daanaka mu ngi jugee ci Biafra bi nekkoon fële nga xam ne Nigéria la. Mu amoon guerre civile bu métti boo xam ne nekkoon na fa. Yakubu Gowon moom moo jiite woon boobu la guerre, lu toll ak 1 million personne gaañ ci. Mu ngi koy wax ne na benn professeur bu tuddoon Monsieur Mboup, jamono jooju nga xam ne tomb ak guerre Biafra, mu ci dem jàngal di ci wax. Looloo waral nag tur bi ñu daal di koy indi, daal di koy teg. Te guerre boobu amoon fële, ñu koy méngale fii, rayoon na jigéen yu bëri, ay ndaw, ñenn ci wàllu xiif ak violence. Ñu créé ko nag côté 1978 foofu ca Thiaroye Gare. Yaakaar naa képp ku dëkk banlieue xam nga koy Biafra. Tamit am na tuuti wàllu insécurité kon ni mu amee feneen yu bëree bëri, ndax nag am na ñoo xam ne noonu leen di xoolee ci wàllu woowu jëm Thiaroye ak yeneen yu nu mel. Mais dëkk bu neex la, dëkk boo xam ne ku fa dem di leen la dalal. Kon Thiaroye foofu noonu ko Thiaroye Gare, xam nga dafa am Thiaroye sur Mer, am Thiaroye Gare. Booy dem côté Yëmbal, xaw na jege sax Yëmbal. Booy dem tournal Tëli Diallo, côté yooyu, foofu la waa Biafra ne.
En tout cas Thiaroye pour jox ko. En tout cas Pape Fara moom mooy maire banlieue bi moom, voilà.
Bu baax.
Et puis leneen li nga xamante ni c'est important, Thiaroye, que mu nekk Thiaroye sur Mer, mu nekk Thiaroye Gare, am na jën, am na légume.
Am na, waaw.
Donc waaw, ci marché bi ci Thiaroye Gare la nekk.
marché bi ci
Donc ça veut dire que dëkk fa neex na lool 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 lool. Ay dëkk yu mel ni Jendeer, dëkk yooyu day neex a dëkk.
Parce que ñoom, waaw, justement, gars yi bu ñu jógee zone des Niayes, légumes yi foofu lañ koy décharger, mooy marché bu Thiaroye.
Ñu marché bu Thiaroye, foofu lañ koy décharger.
Temps yi légume yomb na.
Waaw, légume, waaw, légume yomb na.
Takko Ndiaye.
Waaye lay jënd légume bi moo jafe.
Ah.
Lay jënd légume bi moo jafe.
Moo jafe, waaw.
Poos yi dara newu ci.
Poos bi moo bënn.
Seen maire Mbaye Sène la tudd. Du politicien, ku beroon sàqam la. Daal di dem gagné politiciens yi, ñëw toog. Daje woon nañ bi ñu demee woon 8 mai ca bi ñu dem def armistice bi Thiaroye 44 bi. Moom tamit la président ñëwoon, bokkoon na ci commission bi. Moom tamit benn jeune la bu nekk ci gox ba doon def. Gars yi jël ko fal ko maire.
Les jeunes sont très engagés ci communes yi. Macha Allah, macha Allah. Waa Thiaroye sur Mer, waa Thiaroye Gare, di leen nuyu bu baax a baax ñoom ñëpp, waa Pikine, waa Parcelles. Vraiment am na ay ndaw yi nga xamante ni Voilà, Tali Diallo.
Diallo. Parle de Diallo Picc.
C'est ça, Diallo Picc.
Très célèbre.
C'est ça.
Diallo Picc moom lañ tuddee maître Amadou Sall mi nekkoon ganu kii démb, grand jury.
Grand jury, ah d'accord.
Diallo Picc, waaw.
Ah d'accord, c'est bon à savoir.
Sarr Padias, ay quartier yoo xamante ni.
Yow waa Jolof nga wala waa Pikine?
Man bi ma jógee Jolof, avant ñu dem Pikine, Thiaroye lañ dëkkoon. Sama papa Thiaroye la dëkkoon. Fi mu wax noonu Thiaroye Gare.
Chérif mooy Sénégal.
Voilà, tout tànk laa fa doon.
Macha Allah, di la gërëm bu baax Pape Fara ci li nga ñu indil ay leeral ci de quoi est-il le nom Biafra lañ doon waxtaanee, nekk gox bu nekk foofee ca Thiaroye Gare. Di gërëm aussi Yaay Kumba ci élément bi. Léegi léegi nag dañu ñëw ak yéen ci page de pub, daal di ñëw ak yéen ci jàngat bi ak Daouda Mine. Daouda Mine tey nii di waxtaanee lu jëm ci Macky Sall, ndax donc mën na inquiété wu jëmee ko ci wàllu lañ koy jokkar bi baaraamu tuuma fan yi. Loolu lañ nar a jàngat tey ji ci altine ji.